Samba de gaay. Cey grand Samba, lii rek la fi nekk daal, nelaw rek. Ah Samba.
Waaw.
Ci sama waa ji, yaa mën a nelaw yow daal, lii rek nga fi nekk ah.
Gisoo bàyyi.
Nelaw rek.
Naaw nag.
Lépp jàmm.
Naa gis bàyyi.
Nii rek gaay.
Ay temps yii danga maa bàyyi moo tax.
Yaa bàyyi gaay.
Danga maa bàyyi moo tax gëj nga fii nag. Yow man, mais mën nga ne soo si suuf rek doo ko seet.
Ah, lan laa def nii?
Ah yow tey.
Daal de.
Tey mu seese nga moom.
Ah.
Mais damaa sonn quoi, moo tax xam nga temps yii yëpp noonu la.
Nga comme que ñi ngay def gaañ juróom seen dikk gaañ fekk la ngay nelaw.
Non, bisu guddi nag dama demoon benn programme quoi, bisu guddi.
Waaw.
Man ak jaar xam nga te dañu faa xaw a guddee nag mooy loolu. Mais après ba muy ñëw noonu daal, ba ma déposé jaar ba ñibbi si daal xam nga. Su ma may yenn gars yi kar. Ba pare nag mooy loolu quoi, ba ma kare noonu jot na noo xeex ñii de, mais mooy loolu.
Yii mbaa gaañ ñu la?
Non, gaañ ñoo man a gaañ yow comme nag ma xamee woon rek.
Ah.
Ah xam nga damaa jàng aar boobu nag, mais daa am lu mu jël sama quoi, loolu nga xam ne dafa seer quoi.
Mais gars yi mbaa jot nga see xàmme kenn?
Yee des naa leen xàmme nag, mais waaw yàlla baax na, après su ma gisee kenn rek naa leen xàmme.
Waaw.
Mais loolu moom ak nu ma ti demee day feeñ baax naa ko ji.
Mais danga see waroon a fexe xàmme kenn nag. Def nga erreur de.
Non, ku ma si gis naa ko xàmmee, mais xam naa loolu moom loolu dong moom métti, waaye su nekkul loolu moom loolu ñu fenn.
Bu dee gaañ ñu la fenn kay.
Man moo tax nii es bi noonu moo tax ma sonn quoi.
Mais affaire ab lan la noonu gars yi?
Man sama benn gàllaaj la bu muy takk noonu.
Ah.
Yee pour mën a jaar quoi.
Saa loolu xaalis lay jar de.
Loolu xaalis lay jar kay, loolu sama père moo ko joxoon sax.
Ah, doy na waar.
Mais gërëw naa ko seere xam nga yow sama gàmm.
Mais bo xool boo si xàmmee kenn rek nga woo ma, dégg nga?
Mais moom problème loolu mën naa ko asal.
Après kon si kanam.
Mais doo toog waaye toogal nga naan.
Waaye baal ma jàll rek.
Soxna
Gars yi sama yow nelaw rek ngay def gars yi.
Waaye damaa sonn gisoo mooy loolu.
Mais gërëw.
Ah da nga fekk samay nelaw xam nga.
Mais xëy na suba rek gars yi soo ma amee temps naa fi ñëwaat.
Waaw baax na, après dama laa soxla woon sax. Kaay.
Waaw.
Laa soxla woon quoi, comme mais dama la fees dama laa soxla. Waxoon naa la xaalis waxuloo.
Xaalis. Ko di waxuma.
Xaalis moo loolu kon du la ko wax ndax moom parce que moom xaalis rek lay wut quoi, moom xam naa ko.
Xaalis moom si gars yi la bokk wala?
Xaalis non, ka xaalis sama waay la nag yow tamit.
Ah sa waay la comme ni ma nekkee sa waay.
Waaw xaalis xamoo.
Waaye loolu dama koy gaaw a kii bokk, dama koy gaaw a wax.
Ah waaw.
Ndax gars yi comme que man xàmmee ma si kenn moom mooy loolu.
Comme Mame Mbaye daal suñu ñëwee daal grand Mame Mbaye ah.
Waaw.
Suñu ñëwee naa soxla man xam naa jaar sax dañu ñëwaat wax naa ko ko.
Waaw.
Su ko defee ñu toog nii toogaan seen daal wax xam nga waxtaan noonu.
Waaw kon bu suba kon. Mais suba ngay taal caan ji nag.
Caan bu wax dara yow lépp
Dina koy taal, man moom caan moo may dundal.
Non, yow laa koy jox sa nga taal ko.
Xam nga mu baax.
Waaw.
Waaw kon bu suba.
Waaw baax na.
Am na ku mu boole woon grand Mambay, maa ngaa war la woo léegi sax daa ko jox affaire bi. Xaaral ma woo sax.
Kii dafa mel ni Sénégal moom mooy woote. Waaw allo waaw.
Eh allo grand Mambay.
Kooku Sénégal.
Am nga jàmm ah?
Bay naka mu lépp jàmm naka biir gars yi mi ngi cool.
Mais dim xam moo boole woon ak yow de.
Ah jëm xaw ma boole yow waa baax na.
Waaw maa ngi nii ci parc bi nii ba ma ko mënee fekk fekkee xam nga boo xamul après ma tegtal la ko rek waaw.
Ah waaw baax na, maa ngi nii di ñëw, maa ngi si yoon di ñëw après dégg nga waaw xaar ma ok.
Ibro ñëw na. Parcelles yéen a moom lii.
Eh Baye.
Eh
Naka mu?
Sant yow.
Nice.
Alhamdulilah.
Ay cool.
Nice.
Papa egsi naa de.
Ah yow ma xaalis boole la.
Waaw.
Waaw.
Ah. Waaw baax na, maa ngi xaar.
Léegi dama jox kàddu ma mu jox grand Mambay. Eh grand Mambay yaa ngi toog kon.
Baye maa ngi toog nii daa xaar rek. Oui.
Ah da bàyyi nii de.
Ah affaire baa nekk nii.
Waaw.
Ah Baye yéen mënu ma leen fay li ngeen def rafet na de.
Ah gis na de.
Billaay.
Di nga xam moom lu ñu sant moo
Gis nga booy bi moom booy bi dama ko bëgg xam nga yaa ma gën a xam.
Ah.
Mais tey moom bu ma leen neexalee moom yaa ma gën a xam di ngeen kontaan.
Ah.
Jëm xaar moom boo gisee moom tey dina kontaan.
Baax na. Yaa ma gën a xam.
Xaaral ma kii la rek.
Waaw après mu ñëw.
Waaw baax.
Li ci def nag dem xaar nga jox ko li ci def lépp rek.
Ok.
Yow.
Baye, gis nga lii nag dama ko xem nag.
Ah, bari na de.
Trop.
Ah, affaire
Billaay xem naa ko trop, mais xam nga rek.
Ok.
Boobu dama ko bëgg moo tax.
Ah.
Billaay jaral na ma lu ne kay.
Boo bëggaat yenn mission tamit ñu doxal la.
Oui.
Waaw.
Waaw, ok, baax na ko neex.
Ok.
Baye, maa ngi.
Ah, yaa ngi yow.
Ok.
Xaaral ci kanam kon.
Bu ñëwee bu ñëwee War na de.
Ci war na. Non.
Ah. Ok, baax
Ok kon.
Li ma bëggoon ci Grand Samba am naa ko, parce que Grand Samba day bandi bandi lu xam nga yaa ma gën a xam, mais gars yi récupéré na ma ko, mais ci lii rek laa ko mën a amee. Waaw, waaye Grand Samba day bandi bandi, bàyyi ko sama gars yi rek, sama gars yi moom ñoo ko gën a kii.